Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel seen bii di Mouhalim TV, moo xam ci internet bi wala fu mu mën di doon, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Ñoo ngi fii ci marché Ocass bu Touba ngir xool ñi nga xam ne ñooy commerçant yi ak client yi, waaye commerçant yi mag yi, ndax jamono ji kat gis nañ Sénégal dafa bëri jafe-jafe ci wàllum ndugg mi, rawatina wàllum soble gi. Commerçant yaa ngi jooy, commerçant yaa ngi jooy, waaye clients yeeg clientes yi noonu. Moo tax ñi daal di dugg ci marché bi xool version yi. Danañ xool clients yi, xool clientes yi, waaye xool ñi nga xam ne ñoo yor ay grossiste, waaye xool ñi nga xam ne ñooy jaay ay demi gros, nan la ak problème bi fan la jógee ak lan mooy saafara gi. Yéen ñi ñuy bàyyi mo ci xel ci Mouhalim, noo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen wax ne topp leen ñu fii ci marché Ocass bu Touba.
Ndugg mi kay seer na lool, kenn mënu koo jënd, ndax kilo soble yi 250 mbaa 200 ak kenn mënu koo jënd. Waaw, man damay jënd di jaayaat ca kër ga, waaw. Ah, ñu dañoo defee ne soble moo manqué, ndax commerçant yi ñoo nu jaa jaay, te prix normal la nu daa jaay, te màggal gaak léegi kenn gisatul soble boo jënd. Kilo 400, kilo 250, kenn mënu koo jaay.
Léegi yéen ñi
Client ñi lu ne yëkkati ne la lii la, nga ne lii laa ci man. Njaay ma lépp a nga fa, dara jarut, ndax nanguwuñu koo jënd, ndax seeraay wi ëpp na. Xanaa ñu wàññil ñu njaay mi rek, ndax njaay mi moom kenn mënatu koo jënd, kenn mënatu koo jaay. Waaw, loolu dong de laa ci xam man.
Mais soble bi moom, soble bi ma gis fii, soble bi dafa seer seer goo xamante ni gars yi moom niñ ko laxasee noonu dafa métti, dafa métti. En tout cas xaw ma bu dee ne Macky Sall yëg na ko, mais war nañoo bàyyi xel nag, parce que lii dafa métti métti goo xamante ni yow mënoo am dépasse ba pare nag di bëgg a jar ay saako 40 000, 60 000. Non, loolu dafa ëpp. Loolu moom même bu dee ne Macky Sall mu ngi koy seetaan it, seetaan na musiba woo xamante ni ñun de dootuñ ko woteel moom. Ñun waa Touba, non, ñu ngi fas suñuy loxo, parce que dañoo bëgg nag wax dëgg Yàlla 2024. Non, bu dee ne lii la continuer moom dootul am, dootul am moom, dootuñ ko wateel. En tout cas, mais di may wax ci borom bureet yi ak borom seret yi, man dawal ko du bureet laa, waaye lii dafa ñaaw, ñaaw na ñaaw koo xamante ni wax dëgg Yàlla mënu ma koo xam. Gars yi boo leen booy wax ak ñoom ñu dóor la mbéj. Man fi ne nii suba gi ñi mbéj nañ fi ñaari yoon yoo xam ne dañu maa mbéj. Gars yi moom mooy loolu, dañoo sikk sikk goo xam ne nii dañuy xëy si seen kër yi ñëw nekkee mburu boor gaay, ñëw fii di ko boor gaay yi. Dafa ëpp lii noonu, dafa ëpp ëpp goo xamante wax dëgg Yàlla borom sareet ñoo gën a dàq siisu ak taximaan yi. Taximaan yi moom li ma leen meree sax dafa ëpp. Waaw, Touba moom li fi nekk wax dëgg Yàlla kenn mënu koo xam.
Te gan ñi xam naa dañoo gan si woon, gane si woon te bëggoon a am ne bëggoon a xam ne lu mu waroon a xam ci fan ya passé ñu ko doon jiñ commerçant yi. Mu laaj woon ci wàllu soble boobu ñu doon wax. Soble boobu nag laa ko xamal ne ko maanaam de keroog jour moom, jour boobu jour màggalu Daaru Xudoos la woon. Te màggalu Daaru Xudoos xam naa ñu ngi koy jiñ commerçant yi, waaye commerçant yi moom mënuñu ne ku ko jënd mënu ne moom benn commerçant moom moo ko jaay fii ci Touba. Commerçant yi jaay fii importé bi, solo importé bi, keroog jour màggalu Daaru Xudoos kenn mu ko ci woon. Kenn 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 du kenn ku ko ci amoon, ku ko ci am keroog da nga koo jënd, waaye kenn mu ko ci woon. Kon commerçant yi ñu ngi koy jiñ moom foofu moom du woon ñoom. Te di nag maanaam foofu commerçant yi juum na fi, ndax li tax ñu waroon fee juum, li tax ñu juum fi mooy dañoo waroon a génn keroog ci jour ba ñoom itam tontu askan wi, xamaleen ne leen du ñun, mais dañoo tontuwut. Te xam nga mbir suñ la ko jëñee su tontuwoo doon la mën a miimal. Foofu moom noonu la fa demee, waaye keroog jour Magal Daaru Xudoos moom benn commerçant amutoon fii soble. Soble boobu noonu mi nga amoon ci paako soble be la amoon, benn oto frigo la woon moo ko fa indi woon. Te xam naa frigo boobu xam naa lam ci yoroon bu matee 400 sac ca la war a yem, muy jour Magal Daaru Xudoos. Te soble ba sax dëgg la nag keroog seer na, mais seer gi mu seer nag la muy seer seer, jàpp naa ne keroog bu amutoon moom keroog 400 sac yooyu fi ñëwoon ba amutoon keroog, kon soble dana gën a doy waar. Te togg moom yaakaar naa mënut a manqué soble. Te keroog jour boobu noonu oto boobu képp moo fi indi soble. Bisu Magalu Daaru Xudoos bi ne suba la Magalu Daaru Xudoos, guddi googu guddi Tuubaa, soble fii ci Ocass fanaanu fi woon. Mënuñu ko woon a am. Li tax mënuñu ko woon a am mooy soble mbay moom jamono yooyu ci lañ doon yëngu ak soble projet bi, te boobu soble mbay boobu dikkatul ndax jeex na ci àll bi neenan encore projet beet boobu it ñëwatul. Kon ñun boobu mënuñu woon a am soble lu dul soble importé la waroon a am ca booba, te importé bi mel na ni boobu retard ndax boobu dikkut. Kon boobu commerçant yi mënuñu am soble. Jamono ji ñu toll nii de lu bon bon ñu ngi ci sant Yàlla lu mu néew, ndax fi ñu toll lu bon bon nii nga gis, nii nga ko mën a gisee ci marché bi, man ne ma nga nee, ne ma nga nee, ne ma nga nee, boobu amutoon. Fan yi nag moom mi ngi tane, wax dëgg Yàlla mi ngi tane, ndax lu mu dee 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 bët bu set benn oto mën na fi ñëw wala ñaari oto.
Li indi woon itam saako 40 000 ak 50 000, li ko indi woon mooy foofu da ci am ñoo xam ne dañuy wax te booba li ñuy wax duñ xam lu mu doon. Ndax fi mu toll nii soble importé saako bi 25 kilos la, te jamono jooju noonu soble boobu génnoon keroog ci jour boobu doontoon soble importé. Soble boobu saako bi da doon pesé ay 40 kilos wala 39 kilos. 40 kilos boo ko peesee te kilo bi dikk la daanaka 1200 wala 1250, peese ci saako mu jox la 50 000 wala 40 000, day yomb. Mais bu doon te ne saako 25 kilos la, du ko mat. Te soble importé moo nekk 25 kilos, mais soble boobu amoon jour Magal Daaru Xudoos doon toon 25 kilos. Boobu da ngay teg benn saako mu jox la 40 kilos wala 41 kilos ba 42 kilos. Kooku soo ko multiplier kilo 1200 wala 1300, prix boobu ñu wax day méngóog moom. Loolu moo indi woon 40 ak 50.
Ñun borom bëre li may wax bëriwul, waaye nag saa ñu doon soble bi seer na seer goo xam ne ak pomme de terre bi gars yi war nañoo mën a wàññi soble bu doxee rek. Ñun borom bëre di war nañoo mën a doxee. Kon nag so soble bi gars yi war nañ kaa mën a wàññi, surtout demoon ne place yii nii. Te ñun borom bëre dañuy daal suñu doore, amuñ lu dul liggéey. Ak instant ñu ngi bàyyi suñu papa yi ak suñu yaay yëpp, bëgg na leen dimbale. Te instant ñu lépp a métti, wax dëgg Yàlla. Kon bu ñu sañoon moom affaire yi war naa gën a mën a gaaw si màggal gi. Waaw, ba lépp moom war naa mën a wàññi ko bu soobee suñu borom moom, waaw, incha Allah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te xam di leen sant bu baax nag ci ñëw gi ngeen fi ñëw. Taataay yi moom, wax dëgg Yàlla, dañ cee amul benn pexe, waaye sonal nañu, ndax xam nga ne buntu place bu mel nii metti na trop. Kenn suñ place yi mënuñu cee ñëw, ndax client bu jógee côté bee ñëw du mën a jàll. Marché bi lu ñu war a fay bu chaque année dañuy fay patente te jariñul dara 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 ci marché bi. Marché bi taq na ni mu mel daal. Wax dëgg Yàlla, bu ñu amoon kuñ ci mën a dimbale dinañ sant bu baax a baax. Kenn mosu fee ñëw di ñu laaj dara, mosuñoo am kenn koo xam ne mas na fee ñëw di ñu laaj ci marché bi. Xale yu góor yi ñooy toog par jeudi bu jot wala mercredi ñu jënd seeni bale ak seeni brouette di bale tali bi, te instant bi mënatuñ ko, ndax buñ ko balee sal buñ bala ñoo bale bay pare salte bi ñëwaat. Oto yu mag yi ñoo fi jaaraan mu mel ni meloon. Waaye ñu côté bi moom amuñ ko kuy bale moom. Côté bi gisuñu benn mairie bu fi bale. Yàlla waaw, marché bi moom amul benn seen, ndax man marché yi ma xam yëpp dañoo am ay bale ñuy bale, waaye marché bi moom amul ñuy bale. Xale yu góor yi ñoo jënd seeni bale ak seeni brouette di bale par mercredi wala jeudi. Metti, wallaay la si metti. Jigéen ñi da nga leen di yërëm sax, ndax dépense bi wóor na Yàlla buñ la ko joxee ba ngay dem marché, boo jëndee jën, jënd diwlin, sa dépense bi jeex. Lépp a seer, lépp lépp lépp. Luñ daan jaay nga xam nga ne litre diwlin bu daan jar 700 nga di ko jënde 1500, kilo ceeb nga ko daan jënde 300 mu dem ba 500 léegi, wala nga di ko jënde 450, xam nga ne métti na ci ñëpp, seer na. Jën, ku xam jën xam nga ne yabooy 100 francs la daan jar, léegi yabooy 300 lay jar. Tas yi nga xam ne kenn mus koo bëgg a lekk, léegi tas yooyu nga xam ne kenn daawu ko lekk moom la ñuy jaay 200 ci Touba gi. Ñun de wax dëgg Yàlla xaw ma fan la moo solution bi, xaw ma ci état bi la. Man nag damaa jàpp ne état bi moo mën a wàññi ñi ci commerçant yi wàññi, ndax bu fekkee ne tamit fa muy jógee ca kaw la yokkoo, ñi mu wàcc ci suuf tamit du mën a wàññeeku ci ñoom. Waaye metti na trop trop trop, wax dëgg Yàlla, jigéen ñëpp sonn nañ. Daanaka góor gu ne boo joxee 5000 dépense na nga xam ne sa jabar teg na ci 5000 francs.
Dund bu salte nag, dund bu bon, di dund bu metti tamit, ndax ñun dañoo yor ay place di fay patente, di fay lu ñu war a fay, te marché bi nii mu mel ku ne xam ne jaaduwul. Ñu ngi nooyi lu bon di ci yendu nag toujours, te gisuñu kenn kun ko jooytu. Ñu yaakaar ne bu eggee ci sëñ bi léegi lii moom dinañ ci war a mën a jóg ak i pexe. Gisuñu kenn noonu. Déedéet déedéet, gisuñu kenn. Fii luñ fi man rek xale yu góor yi di fi liggéey ñooy àndandoo bale ko bam set, waaye ñun gisuñu waa mairie bi, gisuñu kenn. Ah, bu fay ko jotee rek ñu ñëw fayeeku dem seen yoon. Waaw, waaye gisuñu kenn. Ñuy jooytu rek di ñaan rek ñu dimbale ñu. Bu dee dëkk bi daal mairie bi kenn yor na ko, wala bu dee ñu ngi fiy fay dara di def ci mairie bi, ñun waa marché bi bëgg na ñu ñëw jàppale ñu, dimbale ñu. Sonn nañ ci salte bi, sonn nañ ci taataay, te dañuy liggéey di yët sunu njaboot bëgg a tedd.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ba tey Mouhalim TV. Sant nañ leen bu baax a baax ci topp gi. Gis ngeen niñ leen ñëw leen ci marché Ocass, ngeen gis clients yi niñ doon joytoo soble yi, waaye dégg ngeen ni ci commerçant yi wax, waaye dégg ngeen ni ci borom grossiste yi wax ak ni mu demee. Waaye ba tey mbokk yi di jàmbat ci marché Ocass bu Touba Ak conditions yi nga xam ne moom lañ fi nekkee, muy taataa ndox yi ngeen di gis, di ci joxoñ baaraamu tuuma mairie bu Touba ak taxawaay biñ ci war a def. Waaye nag di ci woo kilifa yi bu baax a baax, màggal gi nga xam ne moom la ñuy wàcc ak gan yi nga xam ne dëkk bi di Touba war na leen dalal ak cell gi ñu war a fekk ci dëkk bi. Kon mbokk yi, loolu tamit bokk ci seen i jàmbat. Mouhalim TV saa su ne muy nekk ci li neex askan wi, waaye nag di leen woon jàmbatu askan wi. Kon béggee nañ leen, sant leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Mouhalim TV. Ñoo ngi béggee bu baax a baax suñu caméraman bi ñu àndal muy Matar, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Waaye ki leen nekkaloon ci kàddu gi nekk seen mbokk Serigne Fallou Bamba Dia. Jaa ngeen jëf yéen ñi ñuy topp.